Waykat baa ne woon mën nga ci bii boor, mën ci bee boor. Tribune yéene kaay ne ko Macky Sall jaaxle na ci bii boor, jaaxle ci bee boor. Yéene kaay bi dama xam ngeen géej mambulaan. Macky Sall day lu toll ni géej mambulaan la gàddu ci problème jamono ji. Problème mu réew mi moo daal di wër ndomb président Macky Sall. Yéene kaay bi dee média bi ne 2 at gannaaw palaatam moom président Macky Sall, daanaka mën nañ méngale li muy dund akub jaxaan na ma ci réew mi, ndax réew mi moom fi mu ne benn lam la yënguwul, yaram mu màggat la, foo lamb day métti, jafe-jafe yaa bari, te dara dara ci réewum Sénégal doxul. Président Macky Sall daanaka lay dox ci moom bariwul, ndax gannaaw réew moo xam ni metti na lool. Tribune ne ma ay yaakaaram ci wàllu politique dafa daal di yankeeku. Élection locale yi gën ko firndeel ak ñàkk goo xam ni moom président Macky Sall daal ñàkk na ko ci Ndakaaru, ñàkk ko ci Géejawaay, ñàkk ko ci Jurbel, Kaolack, Thiès, ñàkk ko it ci Ziguinchor ci élection locale yi. Fekki nag réew moo xam ni askan waa ngi sëngeem akum jaaxle, xiif lekk fi nekk fi doom bu góor. Las yéene kaay na ma jàng fii nekk fi doom bu góor. Fi mu ne crise bi am ci biir njàng meeg njàngale mi sori na sax ak luy jeex. Yéene kaay bi ne ma syndicat yi daal dinañuy lancer seen juróom-ñeenteelu plan d'action. Ëllëg lañ ko war a tàmbali. Tey moom naes jàng dina am ci réew mi, waaye fii ak àjjuma bu leen yóbbu ndongo yi jàng du am. Sud Quotidien ne ma syndicat jàngalekat yi ak gouvernement gi am na déggoogu waroon dox seenu diggante ba ñu lal taabal façon yéene waxtaan. Nguur gi nag defal leen juróom-ñett ci proposition ci loo xam ne la cay tukkee ci alal. Sud Quotidien ne ma dina toll ci 69 milliards. Syndicat yi ne leen lekkatu kese naxuti béy, lii ñu leen di dig daanaka pour xëcc leen rek le dalul xel. Moo tax it delloo nañu buum ca mboy mboy ga, fas yéene delluwaat ca grève ga. Le Soleil yéene kaay ne nguur gi kay daal dinay sàkku ci jàngalekat yi jébbal leen koppar gu toll ci 69 milliards, waaye jàngalekat yi dañoo xeeb lu ni mel. Pedre Ndiaye ci lii Quotidien ne waay waay jàngalekat yi ak nguur gi dañoo war a déggoo ci seenu biir, ndax déggoo googee mooy tax suñu doom yi dem jàngi. Suñuy doom jaaxle nañu, suñuy doom bëgg nañ jàng, suñuy doom ñooy suñu yaakaar ëllëg, kon juboo moo leen war. Le Soleil yéene kaay ne ma ña ngay ñaxtu de. 24 heures ne ma en tout cas président de la République Macky Sall bu waxul ci salaire yi tey dina ci wax ëllëg, ndax nag lépp loo xam ne dañ koy dundee yokku na ci réew mi am na. Xiif lekk fi waxoon naa leen ko waxati ko jafe na, ndox mi seer na lool, courant gi seer na lool. Macky Sall la ko war kay mooy jamono ji yokku salaire yi nag, ndax gaa yi mën a dund, ndax nag du jàngalekat ci kese de, ñépp ci réew mi fi mu ne ñoo daal di sëngeem te lay yëkki seeni mbagg, yëkki waat seeni yaakaar ci président Macky Sall mooy mu yokku salaire yi, xool nag nees def ba dund gi amuk wàññeeku. Le mandat ne président Macky Sall day wax ji mooy tey na Bamba Fall ci loxoom, suñu jàmbaar yi it ñu jàpp leen, fas leen yéene nag bàyyi ni ki tey. Laas ne ma ko wax lii day wax la ca des. Élection locale yi ba tey jeexagul. Benno Bokk Yaakaar ca Kaolack dañoo jàpp ne ab dil dafa am diggante Serigne Mboup ak Mariama Sarr ngir mu jébbal ko mairie bi. Vox Populi ne en tout cas opposition bi ma ngay waajal de dem ca Saalum googee. Khalifa Ababacar Sall, Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ña ngay takk seeni kaaka ngir dem ca Saalum, ndax la fa am ëpp na tës. Bengelloune mi nga xam ne moo gagné conseil départemental ba la ñu ne duñ ko installé, ndax nag dañoo defu recours, njortu ne moom Bengelloune gañewul élection ya. Préfet ba dàqub installation grand place ne ña nga doon installé maire bu bees bu Sangalkam, waaye Omar Gueye ak waa Benno Bokk Yaakaar ba tey gisuñu maire ba. Grand place ne ma lii mooy maalaw gisul raay ba ba tey. Direct News ne ma am nay ministre yoo xam ne guddee nañ de, kenn mënu ci dara, te nag boo moytuwul jafe-jafe daañu ko am bu dee dinañ duggaat ci gouvernement gu yees gi. Abdoulaye Diouf Sarr, Direct News ne ma ñaari défaite la am, dañ koo daan ca Yoff ga mu dëkk, daan ko ci wil bu Ndakaaru, ndax sénégalais yu bëri nag ñoo daal di sanctionné Benno Bokk Yaakaar, lébu yi woteel Barthélémy Dias muy Ngor, Yoff ak Wakaam. Omar Gueye moom ca Sangalkam jàppoon na ni moomeelam la, ñu daal di ko fa dóor ba mu tëdd. Ministre bii di Amadou Xot Bara Gaye daal di koy toroxal ca Yëmbal. Le Quotidien ne bu doon ab crédit la ñu am day ngir bëgg woote allié yu président Macky Sall moom seen yos jeex na, te boo moytul gouvernement gii di ñëw duñ ca bokk, muy Parti socialiste, mu di AFP wala it réew mi. Président Macky Sall fonkoon na leen, waaye boo moytul seenu nguur jeex na. L'Indépendant ne président Macky Sall day fi mu ne gisul lenn lu dul soppi gouvernement gi, waaye nag am na cay jafe-jafe ca boobu la coppite, ndax président Macky Sall daf fee bëgg andi nit yoo xam ne daañu wàññi jafe-jafe askan wi, yombal leen seenu dund, waaye tam ca wet ga wàllu politique tënk na président Macky Sall. L'évidence yéene kaay ne am na ci ministre yoo xam ne day bu leen yeboo takk seeni kaaka te xam ne duñu bokkaat ci gouvernement gi. Am na ci DG yoo xam ni def nañu ndam lu rëy, ñoom it mën nañu waajal seen bopp te xam ne daañu bokk ci gouvernement gi. L'Observateur ne gouvernement gi day la ko yeexal jamono ji du lenn lu tul wutu premier ministre, ndax nag faaw ñu am premier ministre fi mu ne ngir nag mu mën a xëcc ci ministre yëpp, mën leen ñaax ci liggéey bi, gaa yi doon benn. L'Indépendant ne booba day maire ña ngi leen di installé rek ci Gueule Tapée Fass Colobane, sous préfet Djibi Diallo installé na Abdoul Aziz Paye ca Guédiawaye, Ahmed Aïdara juboo fa ak Aliou Sall. Las yéene kaay ne ma Abdoul Mbaye booba ma ngay woote wallu ñu bañ ko seyal maintenir ko législative yi. Yéene kaay bi ne ma ña bokk Benno Bokk Yaakaar day ña ngay dajale seenu bopp ngir am ndam lu rëy ci yooyu les élection. Libération ni ma passeport diplomatique yi day coow la jeexagul. Borom salon de coiffure bu mag lañ ca jébbal daal dinañ koy jàpp mu taqal kenn koo xam ne ma nga nekk ca bureau yi defar.
Passeport diplomatique ya. Tribune yéene kaay ne ma ku wax lii wax la ca des de. Nañu wax nag ca kër yi nga xam ne jeex na tàkk ca nebbe, juróom ci kër yoo xam ne lakk moo leen jeexal tàkk tàkk. Tribune Sport ne ma boobu day Modou Lo ma ngay waatal jaxaan na ma Ama Baldé, xamal na ko ne songook yow moo tere ma dóor la daan la. Ama Baldé mel ni ku faalewul loolu, xamal Modou ne ko jël bi ci yow laa koy xaar te ci yow laa koy amee. L'Observateur ne ma waxtu ba nga xam ne Sénégal gagné woon na Coupe d'Afrique, gaa yey jubilé, juróom ñaar ci xale ci Tëngéej dañoo fekk xale bu jigéen boo xam ne mënta waxta du dégg, ñu daal di koy sàkku, juróom ñaar sàkku benn. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm.
Jaajëf Mantulaay ci bundoo, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu ka ndar keppe. Yacine ñëwaat ci waa si tali bi saytu dem bentik bi ñëwaat.